Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii arène nationale, tase bi ak ki nga xamante ne moom mooy suñu père Bourkhane, président des managers, ah wala mu yokk ci futur. Mu war a bëre Poulain, war a bëre ak Modou Lo le 1er janvier incha Allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Makan borom Gaston Production. Waaye lu ko jiitu tamit am na benn combat bu war a am dimanche, war a dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Ñu war a waxtaan ak moom ci ñaari combat yooyu noonu. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp yu Lutte TV yi, di leen nuyu Lamine, di nuyu Beuz, di nuyu Mohamed, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci service bi. Mais li nga ma wax léegi Lamine, ni ma futur, futur lan la loolu?
Mais booy bëree roi des arènes kay danañ lay woo futur.
Waa, xam nga nit ñi fi ñu teg roi des arènes, ñun teguñu fa roi des arènes. Ñun gagné suñu combat la ñuy wax. Modou Lo ngi nii, bi mu gagné ba léegi jotagul sax fauteuil am.
Kon ku ne xam na ne moom mooy roi.
Waaw, mais ba tey xam nga bu doon lu significatif sax à la rigueur, kon mën nga cee téye di ci focaliser wu. Mais loo xam ne yow bu la neexoon léegi nga dem jënd sa benn fauteuil, sa benn kaan ak sa benn mbaxane sol ko, kon loolu moom jarul ñuy wax. Ñun li ñu bëgg mooy jour boobu ñu gagné suñu combat. Moo tax turu roi des arènes moo indi conflit bi ngay dégg yëpp Pikine. Ama Baldé ay nitam jaar fële, ay nitu Boy Niang jaar fële, kenn ku ne di wax roi des arènes, te roi des arènes nekkul loo xam ne moom la ñuy xëccoo, mais am palmarès bu riche, daan ndaanaan ni fi nekk, loolu mooy wax ji, waaye du affaire roi des arènes.
Dañ leen doon dégg ñoom ñaar ci seen communication, ku ci nekk naan su ma ko fi dugalee baax na. Boy Niang doon na wax su ko Ama dugalee Pikine, Pikine la rek. Ama doon na wax moom su Boy Niang dugalee couronne bi roi des couronne bi Pikine, Pikine la rek. Wala yow wax yooyu dañ ko gëmul woon ba tax ay conflit am ci seen digg?
Wax yooyu ba tey gëm nañ ko. Dama lay fàttali tuuti rek si ginnaaw. Dañu toog Boy Niang daan Balla Gaye, ñuy wax combat mag Modou Lo, parce que Modou Lo bi kee dugalee guérison bi kële amee certificat médical, moom ci la dugal guérison. Ñuy wax seen diggante, man sama bopp ma ne leen ñun boobu combat duñ ci wax tant que promoteur bi définirul digganteem ak mbër mi. Voilà, léegi nag toog nañu ba waa kër Ama Baldé si seen bopp, xam naa ci ordre Ama Baldé, mu ne leen na Boy Niang dem bëri jeeg Modou Lo, moom mu dem bëri jeeg Gris Bordeaux. Kon ñooñu amuñ problème seen biir. Tey jii Ama Baldé mu dugal roi des arènes ci biir Pikine, wala Boy Niang mu ko dugal ci biir Pikine, dérangé wu leen ñoom ñëpp. Ndax bu ma la fàttalee tuuti ci ginnaaw, Ama Neex dafa daan Boy Niang, Ama Baldé ñëw daan ko, Guy gi daan ama kii am Ama Baldé, Boy Niang ñëw daan ko. Tey jii Eumeu Sène bëri na ak Lac de Guiers, Boy Niang bëri na ak Lac de Guiers. Loolu nekkul problème ci seen diggante ñoom. Mais ñi ne ci ginnaaw ñoom, à chaque fois ñu ngi créer ay intox pour yàq diggante bi, parce que xam nañu tant que ñooñu ñu ngi ànd nekk benn bloc, kenn mënu leen dara. Léegi nag il faut ñu jël ay nit yoo xam ni dañuy dugg ci biir di déstabiliser groupe bi. Loolu nag ñun magu Pikine ni duñ ko nangu jamais. Te loolu boo demoon ci Ama Baldé tey jii, ma ngay ñaanal Boy Niang yàlla na jël roi des arènes bi. Nga xamante ni Ama moo ne woon ci position boobu, xalaat boobu la Boy Niang yoroon. En tout cas ñun daal dinañu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne intox la ñuy def ci biir Pikine, Dañ fexe ba seen doole yooyu yëpp dañ koy dammat ba mu jeex, incha Allah.
Lan moo ci war a nekk taxawaayu Ama Baldé ak taxawaayu Boy Niang? Parce que yaakaar naa ne ñoom bu coow li demee ba egg fii, seen pataaral am na lu mu ci def.
Waaw, xam nga ñoom dañoo xam ne nekk di wax amul njariñ. Bu fekkoon ñoom dañoo jote, kon dañ leen di defare. Kon mën nañoo toog taaj leen ni leen yéen seen diggante bii nangam ak nangam. Mais ñoo xam ne jotewuñu dara, kenn ku si ne boo gisee sa morom da ngay mel ni koy bëgg a lekk, ñuy defalante seeni teraanga. Kenn ku ne xam na Ama Baldé jikko ji mu yor ak façon nit bi mu doon, ci modeste, ci am na fulla, am na fayda, mais kenn du ko dugal ci loo xam ne ay bêtises la. Barki Dembo Ndiaye gis nga ko diggante mag Modou Lo, ndegam moo mën a rafetal noonu diggante mag Boy Niang, kenn mënu koo yàq. Te xanaa foofu la waroon na dëgëre, fi nga xam ne bëre nga ba jël am fa. Mais tey jii noonu mu mën a def ak Modou Lo, xam nga ne lu ko raw def na ko, parce que fanaan na ci benn néeg mook Boy Niang, bokk nañu ay yére, dañuy seq yoo xam ne man xaw ma ko. Soo ko laajoon Ama mu wax la ko, soo ko laajee Boy Niang mu wax la ko. Mais kon nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ay esprit destructeur, ñooñu ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu kàttan boo xam ne lépp lu ñu tabax ñu toj ko.
Est-ce que parfois tamit maanaam lii bu continuer du dem ba ak doye di am ci? Parce que mënuñu à chaque fois ñu ni problème am na entre mbëru Pikine wala Pikine seen bopp. Parce que boo xool 2018 lu mel noonu amoon na bi mu bëree ak Sa Thiès. Juste après combat bi Boy Niang déplacé wu ñëw, ñu jóge foofu def benn caravane dem ba kër Eumeu Sène. Koor bi passé lu mel noonu amaat, déplacé wu ñëw, gars yi réyal ko way ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, ba ci combat bi mu amaat loolu. Maanaam suy continuer, est-ce que ak doye du am ay nit yu war a ànd chaque jour ñu naan dañoo war a juboo, dañoo war a nekk?
Xam nga moom boobu ba mu amee ci place su Lañang laa toog, Ama Baldé fekk ma fa. Ma ne ko yéen da ngeen ameel Pikine 9 points. Mu ne ma 9 points ci lan, père? Ma ne ko yow da nga ameel Pikine 3 points, Boy Niang 3 points, Eumeu Sène 3 points. Mu ne man de sama 3 points naa ko génne. Mu dem daan Papa Sow, Boy Niang daan Sa Thiès. Nit ñi commencé naan Ama Baldé Sa Thiès la faraloon ak nangam ak ñu commencé di lakk ay t-shirt am ak di commencé indi intox loo xam ne ñaari acteurs yi kenn amul problème seen diggante. Ay ñeneen nit ñooy ñëw di ko dugal comme nii ñu koy def nii tey rek. Am na ñoo xam dañ naan su Boy Niang nekkee roi des arènes day bëreek Ama Baldé. Waaw, lu Ama waxul, Boy Niang waxu ko, ñeneen ñi ko wax, ñun duñ leen déglu.
Est-ce que loolu mën na nekk, Boy Niang ak Ama Baldé biir Pikine? Loolu moom mooy.
Kenn xalaatu ko. Xam nga bëri du par force. Da ngay ñëw poñe nit ki ne ko dañuy bëri par force. Loolu du am ci àdduna. Lii nar a am mooy ñoom ñu nekk benn, di dimbalante, di jàppalante. Eumeu Sène am na position boo xam ne fa la nekk. Jour ba ñuy dem kër Eumeu Sène, man mii maa wax Boy Niang jëlal drapeau bi nga yóbbul ko Ama Baldé. Keroog sareet, moto, oto, lépp jubal kër Eumeu Sène. Loolu moo ñu permettre mu nekk roi des arènes daan Bombardier. Mais suñu divisé woon rek ci diggante bi, loolu mun naa ñàkk, parce que kenn ku ne da ngay dem taxawu côté. Nit ñi dañ doon yàq, mais ba tey terewul Yàlla dimbale nañu ba xool nga barki démb làmb bu Eumeu Sène. Am na ñoo xam ne seeni pexe bu juboon kon nit du fi nekk. Mais Pikinois yi am na ci ñoo xam ne ils sont convaincus que ni ñii amuñu problème, kon kenn warul dox seen diggante di leen jéem a jaxase.
Loolu dafa mel ni sax feeñ na ci combat, parce que Pikine niñ leen doon gisee, ni ñu doon génnee ci combat yi Ama Baldé, ci combat yi Eumeu Sène, gisuñu ko cette fois-ci. Dafa mel ni loolu am na lu mu ci yàq.
Am na lu mu ci yàq. Nit ñi mënoon nañoo ëpp noonu, mais dafa am ay esprit destructeur comme ni ma la ko waxee, ñoo xam ne yàq rek mooy seen problème. Am na koo xam ne dafa taxaw ci YouTube bi saaga ñu ndey, te ñun jotewuñoo ak yow dara, du sax est-ce que sax sénégalais la, wax lu ko neex saaga ñu. Mais loolu amul benn njëriñ ci loolu ñuy def. Amul benn njëriñ ci li ñuy def, parce que ñun xam nañu nan la ñu ànde woon. Xam ñii nga xam ne yow ñun ñoo leen juddulu ànd ak ñoom ba tey ji ñu nekk ay star, nekk ay vedette. Yaa ngi dégg? Yow boo toogee ñoom xuloowuñu, yow nga ne ca àll ba ñëw di indi ay des saaga ak des ay affaire, ñun duñ la déglu de, amuñu sax temps bi. Tey jii xale yooyu réglé nañu ay situation sociale loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Kon ñooñ ñiy wax noonu dañ dem góorgóorlu, ñu dem liggéeyi. Yaa ngi dégg? Mais toog di jaxase ay nit amul benn sens.
Pataaralu Boy Niang loolu yéen la wala? Parce que gis nañ ni ñëwul open press su Ama Baldé boobu, mën nañ ko comprendre parce que coow li bari woon na ci avant open press bi boobu, loolu mën nañ ko comprendre. Mais Eumeu Sène bi mu bëree Gisuñu ko ci point de presse bi, gisuñu ko aussi ci stade bi. Wala da ngeen di bañ ñu ni ñëwal na Eumeu Sène te ñëwalul Boy Niang, wala coow li du?
Xam nga, ñoom dañuy déggante téléphone. Ku mën a ñëw di nga ñëw. Kenn ku si nekk ñëw nga ci sa open press morom, mais kenn ku si nekk tam mës ngaa absenté, mais dañ la koy nangul. Xam nga, man dama ne du ma xeexal kenn xeexam. Ñoom bu fekkoon dañoo am problème seen biir, yaa ngi dégg, Eumeu Sène ni wala ñëwuñu sama open press nangam nangam, kon dinaa xam lan laay wax. Su fekkoon ne Ama Baldé dafa ni man ñëwuñu sama open press, wala Boy Niang wax ko. Boy Niang am na fi open press, yaa ngi dégg, te am na ñoo xam dañuy absenté, mais avec philosophie lañ koy téye, xam ni kii dafa amul jot wala dafa nekk ci dara. Mais dama lay wax ni la ñoom du ñu toog mukk une semaine yoo xam ne déggante wuñ téléphone. Man sax maa wax une semaine pour jël marge bu kii, mais duñu réeréwuñ ci dara. Muy Boy Niang di am di Ama Baldé di Eumeu Sène, lé amul ci dara lu ñuy réeroo. Mais ñi nga xam ne nag ñoom dañu nekk à distance di wax seeni wax, ñoom tontu wuñu leen, mais ñun kon lu ñu leen di tontu? Parce que nag booy gunge ku biiram di daw, bu dawul looy daw.
Ñàkk a ànd contact bi, parce que dañu gis yeneen 100% yi li ci ëpp, wala boobu parcelle bi gën a fës, mbëri gox ba yëpp, bu nekkee am na exception Zos la, dañuy ànd di contact, ñu di teg seen bët. Mais Pikine depuis combat Sokh ak Franc ba léegi gisuñu lu mel noonu tey ci seen diggante, jàppalante bi, dema entraîné ndoo, contact ndoo, boxe ndoo. Te ngeen bëre deux derniers combats royal yëpp ay Pikinois ñoo ko bëree, wala ba ci troisième bi sax nag mu war a am le premier janvier. Est-ce que tey ñaari ngeen jóge perte ko warul leen a jàngal ci troisième bi nga xamante ne moo war a am le premier?
Non, xam nga, man su fekkoon ne acteurs yi ñoom ñooy métti lu loolu, kon ñun danañu ut ay solution ci loolu. Mais ñoom déggoo nañu laa la wax, man duñ moom bu ñu yëgoo man duñ ma.
Mais père, déggoo te du ngeen ànd entraînement, loolu koy ñàkk wóolu wante la.
Non, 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 du ñàkk wóolante de. Ñoom kenn ku si nekk, yaa ngi dégg, li nga seq ak sa morom yaa ngi koy doxal sa diggante ak sa morom.
Est-ce que war nañu mën a seq lu gën a rëy ànd entraîné?
Bi 100% di am boobu amul fenn, te parcelle avant sax 100% fekk na ñoom ñëpp benn place la ñuy entraîné muy géej. Kon ñooñu seen ànd du woon ay turu 100% wala 200%, yaa ngi dégg. Ñii aussi bu ñu dalee ànd ci nii lañ doon ànde, nii lañ ko doon defee, te dara yàqu ba kenn ku ne am titre bi nga am. Xool.
Mais changement dafa am, changement dafa am.
Géej way, yaa ngi dégg, la même chose bu ñu amee seen 100% tamit noonu rek lay demee. Kon ñun waruñu dugg sax ci yooyu domaine. Xam nga lan la ñu war a def? Bés bu ñu toogee ba gis ni am na conflit entre les lutteurs, yaa nga dégg, wala ñu bu boobaa ñun ñëpp ñu jóg sol suñu dal defare leen, parce que ñoom ñooñu ñëpp ñun ñoo leen juddulu, muy Eumeu Sène di Boy Niang di Ama Baldé. Mag mag yi ñu doon dañuy nekk ñoo xam ne dañuy ñëw di réconcilier bu fekkee ni coow am na. Mais loo xam ne jàmbur a jóge fële ñëw taxaw naan yéen demu leen woon fee, ñëwu leen fii, ñun luñ leen di tonto amul sens.
Mais nag père, wax nañ dëgg de, gars yi gisuñu leen ci combat Ama bi.
Gisuñu ma ci combat Ama ci naka?
Suñu leen ci ni ngeen doon def sot génn fii, bu ngeen amee benn combat boo waxee fii.
Man ñoom xamuñu samay kër. Mbër yi kenn du ci jóg taal sooto di ma seet. Man maay def ci ñoom, mais defuñu ci man dërëm. Muy mbër bu ma yor ak mbër bu ma yorul. Moo tax dafa am fu ma yem ak ñoom. Su ñu amee problème dinaa dugg defare, mais comme gisuma benn problème ci ñoom, du ma ci wax dara. Te it ñoom tamit kenn mënu maa wax ni ñëwoo woon sama bés, parce que boo ma yëgalul mun naa bañ a dem. Su ma neexee ma ñëw, su ma neexee du ma ñëw. Waaye nag kenn ku ne sama doom nga, jox nga ma cër boo xam ni su ma taxawee nga xam ni kii man la. Mais pour sikk ma ci ni ñëwoo woon fee wala defaloo ma lii te daw defaloo ma dara. Gis nga, dama lay wax benn affaire tey Pikine ak li ma fi def ci làmb, man suñu mënee tuddee jaw monument Guédiawaye wala Lirou Diane ñu mën koo tuddee monument, kon man lan laa war a doon?
Monument yow tamit.
Ndax man depuis Pape Diop laa commencé di àndal, mu def ba carrière am jeex, ma ànd ak Balla Beye numéro 1, ànd ak Mansour Diop, ànd ak ñoom Mbacke Ba, yaa ngi dégg, ba ñooñ seen carrière jeex, ma ñëw ànd ak ñoom Pala Diop, ñoom Abdou Bakhoum, ñoom Baba Diallo, yaa ngi dégg, ba ñëw ñëpp dem ba ci ñu mujj ñoom Ndiaga Diop ak ñoom Balla Beye numéro 2. Kon man amu ci kenn koo xam ne mus ngaa nekk fi Pikine di def sa carrière làmb te jàppale wu ma la. Pikine mbooloo nekk naa seen secrétaire général ñaari mandat ginnaaw bi ma jeexalee intérim.
Kon te pourtant man waxuma ci kenn dara. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, samay doom lañu. Dama bëgg fekk leen ci benn situation sociale bu tuuti, ànd ak ñoom ba ñu am bu kawe. Mais su ma demee ba gis problème boo xam ne am na ci seen biir, danaa ñëw taxaw ne leen lii ak lii kat rafetul. Comme noonu ma ko gisee woon ci bi ñu commencé amoon problème ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang, noonu laa ko def ba loolu ñu réparé ko, dem seeti Eumeu Sène ba Eumeu Sène dem bëre combat am. Jour boobu laa xam ne Eumeu Sène day gagné, day gagné roi des arènes. Waaw. Kon nag li fi ne mooy ñoom amuñu problème, xuloowuñu, kenn du wax xuloo, kenn ci ñoom ñëwul am lu la metti ci sa morom. Kon ñun ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, nañu fexe ba bañ leen a jaxase.
Macha Allah père, loolu am na solo. Ngeen bëri benn combat bu démb wala barki démb, Eumeu Sène ak Tapha Tine. Combat bi nangu woo ci woon a wax avant parce que am na ay stratégie yu ngeen laloon. Lan moo tax piège bi ngeen lalaloon Tapha Tine mu
Li tax bëgguma ci woon wax, dama bëggoon xaar ba mu daanu, parce que man dama jàppoon ni Eumeu Sène day daan. Te teguma ko ci sëriñ, teguma ko fenn lu dul ci stratégie. Xalaat nañu ni nii buñ ko defee, ki nga xam ne dafa ñëw taxaw ne ndëgam yéen seen xale bi nga xam ni moom xale la, ba pare ñëw ñu téye ko, malmené ko ba mu am ba ñu disqualifié ko, sàkkantuma ak seen màgget. Mais màgget mi ñu waxtaan ak moom, def ci moom loo xam ne ñun wóor nañu bu ñëwee dina wane capacité bu wóor ci ni moom mi mën na déstabiliser adversaire am. Ñu ñëw, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ak exploit yi mu fi def yépp, mais finalement mu yàqu ci song bu mu ko song, ñu mbaar ko.
Lan ngeen digaloon Eumeu Sène?
Non, li mu def lañ ko digaloon, mu liir ko à la lettre nag, à la lettre. Te kenn ku ne bu fekkoon ne nawoon nga Eumeu Sène, gën nga ko nawaat encore ci njàmbaar gi, ci entraînement bi, ci ay qualité de boxe yi nga xam ne génne na ko. Moom normalement Tyson sax lañ ko waroon di wooye, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk soo jëlee crochet gauche am, am nga problème. Dañ koy gërëm di ko sant, di wax ne moom yàgg na defal Pikine ay succès comme ni mu ko defee la fois passée. Daanu na, c'est vrai, mais daanu mel ni yaa daan la, ndax njàmbaar gam fa def ak gérer combat am ba Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam, may na ko Tapha Tine. Ñu koy ñaanal ndam li jik ko.
Est-ce que
Waaw, Tapha aussi xale bu baax la boo xam ne wax dëgg Yàlla yéene nañ ko lu ne, waaw.
Est-ce que songu tànk bi digaloon ngeen ko Eumeu Sène? Parce que ñun li ñu seetaan peut-être nag yéen a ñu gën a xam Eumeu Sène, yéen a ñu gën a xam làmb. Songu ci tànk, gis nañ ni li mu waneegoon ci arène du forum. Mooy xool Lac de Guiers, gis nga moom la fi songu ci tànk, songu fi Tapha Tine barki démb, gis nga loolu ngeen ko tegaloon comme piège wala la?
Xam nga song bu fekkee ni par exemple ci loolu nga daanoo, soo réussir woon tamit ñëpp dañuy apprécier. Kon buñ la waxee ni waroo woon song ak ni nga songe baaxul, yaa ngi dégg, yooyu yëpp def ñuy tardé rek.
Est-ce que forum la songu ci tànk?
Non, forum la, forum la. Am na ñoo xam ne ci noonu la leen daan, am na ñoo xam ne sax ci yeneen modèle jàpp tànk la leen daane. Mais tey ji boo waree daan cuune ngay doon. Eumeu Sène daal, man li nga xam ne moom laa gënoon a calculer, dañu waxoon ne waa ji da koy dóor ba mu dañu nangu far moom stratégie yi ñu taxawaloon ni nii ak nii nga koy doxale, mu liir ko à la lettre, def ko ni mu ko war a defee ba nga xam ne xëy na Yàlla na muy joxe ndam, jox na Tapha Tine ndam. Mais moom aussi ñu ngi préparé waat yeneen combat, parce que muy war naa bëri Balla Gaye, yaa ngi dégg. Te it am na hygiène de vie bu ko permettre mu xoolaat ci yeneen xale yi bëri ak ñoom.
Waaw, loolu am na solo père. Le dimanche le 19, Siteu aussi war na ñëw fii ak Lac de Guiers numéro 2. Gis nga ñaari mbër yi, seen taxawaay d'abord, seen kàttan, noo ko gis?
Xam nga yàgg naa wax ay qualité Lac de Guiers, parce que nit bu fekkee ni mën ngaa calculer six combats yoo xam ni benn bu ne nu mu daanee bokkul ak sa adversaire, kon kooku boo nee mënul bëre wala kii da nga koo faralul rek. Kon moom dafa am ay capacités yu wóor yoo xam ne su fekkoon ne dañuy wax meilleur lutteur, kon moom la ñuy wax meilleur lutteur. Moo fi gën a néew palmarès, maanaam moo fi gën a néew ay défaite, ba pare am palmarès bu riche, ndax ndaanaan yi ñuy wax yëpp daan na leen. Waaye Siteu challenge la, te am na lu Yàlla def ci moom. Damay ragal làmb jooju am surprise, parce que fe mu ne amul kenn koy xool Wax ko rek mun la Siteu mooy daal. Bu la ko waxee ak bu la ko waxul, ñëpp dañuy garder ni Siteu mun na faa def njàmbaar. Waaye nag làmb la boo xam ne mun na am surprise, te surprise bi buy am du nekk ci sa, waaw, du nekk sax ci xeex bi, mais ci bëre bi lay ne. Waaye nag xeex bee koy jur, xeex bi moo leen di indi ci ñu yegg foo xam ni ci bëre bi lay jeexee. Am na ñu bari ñoo xam ne ci cadre xeex bi su teguñu Siteu fenn, parce que musu à part Zos doolu kenn mu daanu, loolu dañ ne def koo tandu. Est-ce que jour boobu du ñu xeex ba pare doog a bëre? Te nit nag su fekkee ni par exemple nekkul en posture, suy song mën na song song moo xam ni Siteu ndaanaanu bërekat la, comme ni ko Lac de Guiers nekkee.
Lan mooy fooram, dem wala xaar Siteu ci bëre?
Non, Siteu man du ma ko songuloo, man du ma ko songuloo, mais am na bëre boo xam ne moom soo ci bëree moom ak noo mën a toll mën na laa daan.
Muy lan?
Ah.
Muy lan, muy lan?
Waxee.
Père, da ngeen ne, non père, da ngeen ne war di wax seen xam-xam ci làmbu, parce que yow tey stratégie bi Siteu di teg doo ko jox. Lac de Guiers stratégie ba muy teg doo ko jox. Fii da ngay gis football sax tey, entraîneur yi tey par exemple benn Real di football ak Barça, entraîneur u Real di wax li ñu moytu ci waa Barça parce que seen défenseur bi lii wala seen attaquant.
Lamine.
Mais yéen seen xam-xam bu ngeen ko dévoilé wul tamit.
Su fekkee ne bu ma ko waxee, yaa ngi dégg, dafa non, mais su ma ko waxee tey jii mënoon naa toog, ñu toog si benn néeg di waxtaan, ma wax la. Mais tey jii dafa am na loo xam ne day nekk, dootul nekkati analyse, ndax day dem ba yàqal mbër mi li mu war a def.
Fooru Siteu lan la?
Ah.
Fooru Siteu.
Fooru Siteu, dégg loolu li ma la wax, man su ma ko yoree duma ko songuloo.
Fooram laa wax, fooram.
Waaw, fooram moom, fooram yëpp ci ay tànkam laa ko gis. Yaa ngi dégg, fooram yëpp ci ay tànkam laa ko gis.
Fooru Lac de Guiers?
Lac de Guiers aussi moom fooram yëpp ci ay loxoom la nekk. Man mosuma gis Lac de Guiers ku mu mboot ci carrière am yëpp bu mu jeex tàkk. Waaw, loo moom léppam ci ay loxoom la nekk.
Kon mbëru loxo la ak mbëru tànk.
Mbëru loxo la, mbëru tànk la. Kon moo tax nag surprise mën naa am.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla kontaan.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah.
Illallah.
Lu xew?
Siteu daan na ko.
Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2.